الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sang bi moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di sant Yàlla bu baax gannaaw bu ñu mayee fekkewaat li nga xamante ne moom mooy koor gi, comme ni ñu ko doon defee chaque année rek, di doon baaxee li nga xamante ne moom mooy jaam yi, mbokki jullit yi, ci ngëneel yi nga xamante ne moom moo am ci weeru koor bi. Kon bu ñu bàyyee xel delluwaat ci leçon yi nga xamante ne moom lañ doon joxe ci weeru koor, wax na ni shahru ramadan fihi fadail kathira. Li nga xamante ne moom mooy weeru koor am na ay ngëneel yu bari yoo xamante ne suñ ko doon lim mën nañ fi toog ba at bi ñëwaat te du jeex. Moo tax mu ni shahru ramadan shahru siyam, li nga xamante ne moom mooy weeru koor weeru woor la, wal qiyaam, te aussi weeru taxawaay la, mooy dañ ciy def ay naafila, wa tilaawatul quran, te aussi weer boo xamante ne dañ ciy jàng alquran. Waaye tamit shahrul itq wal gufraan, ci weeru koor dañ koo xaaj li nga xamante ne moom mooy ñetti xaaj. Wax nañu awwaluha rahma, mooy fukki fan yi nga xamante ne ñoom ñoo njëkk njëggal, rahma yërmande la. Waaye tamit wa awsatuha maxfira, yi nga xamante ne ñoom ñooy fukki fan diggu doom yi, yooyu njëggal la. Waaye wa awaaxiruha, fukki fan yi nga xamante ne ñoom ñooy mujj yooyu itqun minan naar, mooy dañ lay goreel li nga xamante ne moom mooy safara. Kon innana al aana, ñun tey de ñoo ngi fi shahril azim mubarak, ñoo ngi ci weer boo xamante ne weer bu tedd la, waaye weer bu mag la. Allah wa huwa shahru ramadan, mooy weeru koor. Shahru siyaam wal qiyaam wa tilawatu al quran, shahru itq wal gufran, shahru sadaqat. Kon weeru koor weer li nga xamante moom mooy aju sarax la. Kon nit ñi dañ ci def ay sarax, lu waaye def rek da ci am solo ndax dañ la koy fulal. Wal ihsaan, ak def li nga xamante ni moom mooy yu baax. Waaye mu ne shahru ramadan, li nga xamante moom mooy weeru koor, tuftaxu fihi abwaabul janna, buntu àjjana yépp dañ koy tijji. Waaye nag wa tuxlax, dañ ciy tëj li nga xamante ne moom mooy abwaabu li nga xamante ne moom mooy jahim wala abwaabu naar. Ci weeru koor bunt yi nga xamante ne buntu àjjana yépp dañ leen ciy tijji, waaye dañuy tëj li nga xamante ne moom mooy buntu safara. Waaye nag wa tudaaf fihi alxasanat, dañ ciy ful li nga xamante ne moom mooy mbaax mbaax yi nga xamante ne moom nga ciy def. Kon mbokki jullit yi, ci weeru koor loo ci mën a def li nga xamante ne moom mooy lu baax, moo xam njàngum alquran wala taxaw def ay xiyaamu layl, kon loolu noonu dafa am solo trop trop ci li nga xamante ni moom mooy weeru koor. Kon weeru koor tamit gis nañ ci li nga xamante ni bépp ñaan, parce que nee na shahrun tujaabu fihi ad-da'wat, ñaan boo def rek incha allahu rabbi moom Yàlla suñu boroom da koy nangu. Wa turfau fihi ad darajaat, waaye dañ ci yëkkati ay daraja. Waaye yooyu yëpp nag buñ ko xoolee ci waxu Yàlla bi mu ni kutiba alaykum siyam, wala suñu delluwaat yaa ayyuha alladina amanu, yéen ñi nga xamante yéen a gëm Yàlla, gëm alquran, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kutiba farat nañ leen, mooy digal nañ leen ak siyaam, mooy ngeen woor, digal nañ leen ngeen woor. Kon Yàlla waxul yaa ayyuhan naas foofu, dafa ne yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi nga xamante yéen a gën Yàlla, gëm Yàlla, faratan leen ngeen woor. Kama kutiba ala alladina min qablikum, comme li nga xamante ne moom lañu faratan ñi nga xamante ñoom ñoo leen jiitu woon. Waaye loolu yëpp la lu ci soxla mooy lan? La'allakum tattaqun, mooy ngir ngeen ragal Yàlla. Kon mbokki jullit yi, ñun bu ñu wooree weeru koor ba mu jeex ragaluñ ci Yàlla rek, sunu koor des. Parce que Yàlla li mu wax yëpp rek li mu ci soxla mooy la'allakum tattaqun, at-taqwa. Kon li am solo moom mooy at-taqwa, mooy ragal ba ngay am jëmale ci sa boroom subhanahu wa taala. Kon mbokki jullit yi, loolu lañ amoon tey andil leen fii ci li nga xamante ne moom mooy fadailu shahru ramadan, ngëneel yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci weeru koor. Incha allah rabbi dañ koy yéeme fii rek, walhamdulillahi rabbil alamin.